Alhamdulilah, jërëjëf Pape et Cheikh, yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yu tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, di ñaan subhaanahu wa taala, ñaan subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, yokk ñu sutura, yokk ñu barke. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di leen di ñaanal, waaye tamit di sàkku ci ñoom ñaan, di ñaan Yàlla suñu boroom mu musal ñu, mu aar ñu, mu sàmm ñu. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax a baax, Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu réew. Yàlla bu Yàlla yee fitna, Yàlla bu kenn yee fitna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko faral di defee rek, à chaque fois que toujours ne ñun dañuy ubbi suñu émission ak actualité. Actualité bi nag, li fi xew ay di njàmbat mooy li weesu di élection locale yi. Ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni bii moom lépp, mooy fal ku ko neex, waaye mooy folli ku ko neex, mooy foqati nguur ci ku ko neex. Ñoo ngi ñaan borom boobu subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, yokk ñu sutura, yokk ñu barke, ba ñu mën a dékku li nga xamante ni bii moom la ñu Yàlla subhaanahu wa taala teg. Waaye lépp lu ci nekk rek nattu la. Su dee ki fal, ki ñu fal, nattu la ci moom. Bu dee ki folleeku, nattu la ci moom. Kon mbokk yi tedd yi, Yàlla na Yàlla woyofal lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May mbokk, samay mbokk, samay xarit, samay dëkkandoo, maa ngi leen di ñaan, mbokk yi tedd yi, maa ngi leen di ñaan ñu def jàmm. Maa ngi leen di ñaan ñu def jàmm. Maa ngi leen di ñaan ñu dal, ñu dal. Dal gi ñuy dal mooy tax jàmm am. Yal nañ Yàlla defal dal ci barke Alquranu Karim. Yal nañ Yàlla defal dal ci barke Alquranu Karim. May ñu xol boo xam ne dinañ mën a, mbokk yu tedd yi, muñ. Waaye tamit bu ñu ku mu nattu nga yéeg, dina la mën a defal li nga xamante ni bii mooy nga am ndam ci sa li nga xam ne jox nañ la ko, mooy mission bi ñu la sant. Mbokk yi, bu ñu indi fitna, ñun ñëpp ñun ñoo bokk Sénégal, ñun ñoo bokk suñu réew ak région bu mu mën a nekk rek ci biir Sénégal. Xam leen ne ku tuur deretu nit, sa deretu mbokk, sa deretu dëkkandoo, sa deretu xarit, sa deret doomu réew moom nga tuur. Ku dóor yat nit tamit, nga xam ne sa frère nga ko dóor wala sa sœur. Kon nañu xam ne rek Yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ni bii mooy joxe ndam, waaye tamit mooy ki nga xamante ni bii moom mooy folli. Kon ñi nga xam ne dañoo fal, man de su ma ci bokkoon, ma bokkoon ci ñi nga xam dañ leen a élire fal leen, ah, dinaa tiit, waaye dinaa yokk samay julli, dinaa yokk samay naafila, dinaa yokk samay ñaan, ndax jiite dafa foor, dafa foor te bari na lool, macha Allah. Mënuñu koo xam fii ci àdduna, waaye ëllëg incha Allah lañ koy xam bu ñu dajee borom bi subhaanahu wa taala ba mu laaj ñu na nga yore woon. Kon loolu nga war a yore goxu ñëmm, wala nga yore ci région ñëmm, wala nga yore réewu ñëmm, ñu taxaw nag di la laaj pour nga firim fàcce li ñu la dénkoon, fan la ci, lan nga ci def, ñi nga doon sàmm, noo leen sàmmee woon. Mbokk yi tedd yi, ndax dinañ xalaat ba nga xam ne fitna du mën a mës a jóg, fitna du mës a jóg, ndax kenn ku nekk dina xalaat laaj boobu, dina xalaat laaj boobu ko borom bi subhaanahu wa taala di laaj. Yow liñ lay laaj ni la njiit bu ne dinañ ko laaj du jiite woon. Yow ci sa biir kër rek mënoo firim fàcce li nga xamante ni bii moom nga yore woon sa njaboot, li nga doon wut ci sa njaboot, li nga dépensé ci sa njaboot, Foo ko dugal, nangam nangam, sa alal foo ko fàggoo, foo ko jeexintale, yooyu yëpp ñu nar la koo laaj ci sa jëmmi bopp yow. Masamalaak nag ñu boole ci nag laaj la gox bi ñu la dénkoon, ndax dénkin ba noo ko dénkee, ndax doon nga saytu baadoole yi, ndax doon nga saytu ku ñu tooñ ak ku ñu tooñul, ndax kees gi ñu la dénkoon jël nga ci ñaar dërëm boo moom wala jëloo ko ci, ndax courant état bi yaa ngi ko doon utiliser ci liggéeyu état bi te bañ koo utiliser ci sa liggéeyu bopp, ndax téléphone bi nag lu ne dina Yàlla suñu borom dina ko taxawal ci dénk bu nu dénk nit, di ko laaj, di ko laaj ba mu defee ne moom rek la amal affaire. Déedéet, te pourtant day Yàlla ñëpp la amal affaire. Kon mbokk yi, ñu dénk la, dangaa war a tiit, ñu folli la tamit, sant Yàlla bu baax a baax war na la, waaye tamit tuub war na la, waaye waat toogaat nga bilan war sa bopp. Bañ ma dénkee lan ak lan laa def, lan ak lan moo lëj, lan ak lan moo lii, di ko xalaat balaa ñu lay interroger, nga interroger sa bopp, préparer sa bopp, jéem a defar sa bopp balaa Yàlla subhanahu wa taala di la laaj, wala ñu lay préparer di la delloo ci borom bi subhanahu wa taala, na fekk yow nga préparer sa bopp. Kon mbokk yi tedd yi, jiita ngoog, ku nu jiite dinañ la laaj, ki nu folli tamit dinañ ko laaj na mu naka la yoree woon. Mbokk yi tedd yi, maa indi benn xisa boo xam ne dafa am benn gouverneur boo xam ne ci jamonoy Umar dañ koo faloon. Mbokk yi tedd yi, mu nekk gouverneur ca dëkk ba mu nekk. Mbokk yi, gouverneur bi am ay nit yoo xam dañoo jóg dem ci Amir Umar mu nii nii, yal na Yàlla yokk leer ci moom, ni ko: Amir moomu nii nii, ñun dañoo ñëw di la kalaame ak sunu gouverneur bi nga xam ne moom nga nu jox. Mu ne ko: ah, lu mu def? Mu ne ko: gouverneur bi nga ñu dénk, ñun dinañ ko, balaa muy xëy si day naaje, bu waree ñëw 8 heures war na ko fekk ci bureau bi, mais balaa muy ñëw 10 heures dina ñëw. Waaye tamit balaa muy génn foofu 10 heures ci guddi la fay jóge, day guddee lool foofu balaa mu fay jóge. Ñu ne tamit bisu am na guddi kenn mënul fexe, bu wàccee ba ñibbi kenn mënul fexe ba tegaat ko bët, lu soxla bi jamp-jamp doo ko teg bët. Mu ne beneen bi ci des mooy dina am ay 3 fan, 4 fan yoo xam ne tamit duñu ko teg bët, ñu ñëw di la kalaame moom, ndax gouverneur dafa war a nekk ci suñu yitte saa su nekk, moom la ñu ñëw kalaame ak yow. Ah, Umar muminin yi, yal na Yàlla yokk leer ci moom, yal na Yàlla yaatal tëruwaayam, waaye tamit Yàlla xaaree ko àjjana, ndax bokk na ci ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dig na leen aljana. Mbokk yi tedd yi, Umar convoqué gouverneur bi mu ñëw, mu ne ko: ah, yow de wax sa waa dëkk la convoqué, te damaa bëgg liñ la tuumaal nii nga wax ma ci. Nee nañ dangay naajee xëy si, bu fekkee 8 heures ngay dugg si, 9 heures, 10 heures ngay ñëw, waaye tam ñu ne da ngay guddee génn lool ci fi nga xam ne mooy fi nga nekk, ci biir bureau bi nga nekk, da nga fay guddee génne. Mu ne tamit su guddee kenn mënu la teg bët, ku la soxla lu mu jamp-jamp mënu la teg bët, waaye tamit am na bés yoo xam ne tamit duñ la gis ak bët. Ñu ñëw nag ñu ne dañ la porte plainte, léegi looy tontu ci loolu? Gouverneur bi ni ko: moom amir muminin yi, maa ngi lay waatal ni la, maa ngi lay waatal ni la, saa su nekk bu li nga xamante ni bii ba set na, sama soxna dafa néew doole, dafa néew kàttan, néew doole. Balaa may ñëw dama koy mooñal mburu ba pare ma door di ñëw. Bu dee 10 heures la, dama koy mooñal mburu ba pare ma doog a ñëw. Bu fekkente ne mbokk yi tedd yi, bu fekkente ne mbokk yi tedd yi, ci guddi gi, ci guddi gi, ci guddi gi, ci guddi gi, mbokk yi, ci guddi gi, mu ne, ci guddi gi, mu ne damay xaajale sama cër, damay xaajale sama bopp. Lii ma jox ko sama njaboot, beneen xaaj bi ma jox ko nelaw, beneen xaaj bi ma jox ko Yàlla suñu borom, ndax damay jóg ci guddi gi di ñaan, mbokk yi tedd yi, ndax yen bi diis na. Mu ne beneen bi ci des, mu ne ko ñaari tenue laa am. Gouverneur en tant que gouverneur mooy wax. Mu ne ñaari yére laa am, benn yére dama koy fóot, su ma ko fóotee damay taraxlaayu di xaar mu wow pour ma mën a sol. Te li may taraxlaayoo muy ñaareelu yére bi, mu ne kenn mënu ma ciy gis, moo tax sama yére bi nga xam ne moom laay génn ci biti, moom laay fóot bu tilimee di xaar mu wow, loolu du mu mën a génn di wax ak kenn. Omar jóg ne allahu akbar, gouverneur bu mel nee ndax war nañ ko porter plainte? Alhamdulilah, Alhamdulilah. Kon mbokk yu tedd yi, nañ bàyyi xel ci xista yooyu nga xam ne dañ koy nettali. Waaw, Omar Ibnul Aziz, mbokk yu tedd yi tamit, moom bu mësaan a nekk ci liggéeyu gouvernement bi, mbokk yi, lamp yi dina ko utiliser. Waaw, waaye bu liggéey boobu jeexee da koy fay, dem jënd sondeelam wala jël pétrole def ko ci lampam, muy diw yi ñu daan def ci lamp yi, mbokk yi tedd yi, mu jëfandikoo loolu, wala mu bu ko amul mu nekk ci lëndëm. Yooyu yëpp ay exemple la yoo xam ne, mbokk yi tedd yi, jamono yii nga xam ne kenn ku nekk a ngi mer, kenn ku nekk a ngi xalaat, mbokk yi tedd yi, war nañoo bàyyi xel ci ñii nga xam ne dañoo amoon ay jikko yu sell, ñii nga xam ne dañoo amoon ay jikko yu set. Mbokk yi tedd yi, duñ leen fal ci 3 weer wala ci ay 3 at rek nga gis leen seen kër changé, ñu yore oto bu rafet, bu commencé seen doom yi changé, seen soxna yi changé, te mu leer ne ñi nga xam ne fal nañ leen ni lii nga xam ne ñii day nekk nañ ko, jógewul ci seen poos, jógewul ci seen poos, ndax mënuñu la fay fal at rek sa lépp changé. Kon mbokk yi tedd yi, nañ bàyyi xel ci bisu penc, nañ bàyyi xel ci bisu waññoo ba. Mbokk yi tedd yi, nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci bisu penc, bàyyi xel ci bisu waññoo ba, ndaxte day, mbokk yi tedd yi, yàgg-yàgg dina ñëw. Ndax dafa mel ne, mbokk yi tedd yi, nit ñi gëmuñu ne bis dina ñëw boo xam ne, mbokk yi tedd yi, Yàlla subhanahu wa taala dina dekkil ñëpp, waaye tamit dinañu taxawal, kenn ku nekk dina la laaj, dina laaj ba nga yaakaar ne, mbokk yi tedd yi, yow rek la Yàlla amal affaire. Kon su ko defee, mbokk yi tedd yi, lii day lañ lay taale woon waxtaan wi. Ñu xam ne ki ñi ñu fal, responsabilité bu mag a mag lañ nekk. Nañ sàmmonteeg askan wi, sàmmonteeg liñ leen fale. Kees gi moomu loo ko, bu ko jaalooleeg sa poche, dégg nga, sécurité doomu aadama yi, nga sàmmonteeg moom bu baax a baax. Lépp li nga xam ne waroon naa nekk ci li nga xam ne moom moo méngoog liñ la fale, na nga ko matale ba mu mat. Te boole ci nag di julli saa su nekk, waaye tamit di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na nga ko gouverner ci jàmm, waaye Yàlla na nga ko gouverner ci jàmm, waaye ci yokkute, ci naataange, te bañ koo gouverner ci caaxaan wala ci jël loo xamante ni bii yow moomuloo ko. Kon su ko defee, mbokk yi tedd yi, loolu lañ lay taalee woon waxtaan wi. Waaye nag mbokk yi, liñ leen di wax rek moom mooy tey waxtaan bi dëgg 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 mooy li nga xam ne moom mooy wàññi imaan. Nit koo xam ne li koy wàññi, mu xam lii bu ko séentoo ci moom rek, bu ko gisee ci moom rek, mu ne imaanam mi ngi wàññeeku. Mooy ñaaw njort, mbokk yi tedd yi. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu cee ëkku sax, waaye tamit daf ñu cee tiital bu baax a baax, ndax nee na ëpp talaw, mbokk yi tedd yi. Kon ñaaw njort, mbokk yi tedd yi, bokk na ci li nga xam ne dafay wàññi imaan. Kon mbokk yi, bu ñu ñaaw njort, rafetal njort sa mbokku jullit, rafetal njort ci sa mbokku jullit. Mbokk yi tedd yi, koo gis koo xam ne dafa ñaaw njort rek, xamal ne imaanam mi ngi wàññeeku. Nee woon naa leen ni seytaane, seytaane la ñu Yàlla joxoñ, Yàlla moo ñu joxoñ seytaane ni kii day mooy seen noon, na ngeen ko jàpp ni moom mooy seen noon. Kon noon boobu nga xam ne nekk lu dul di ñu gàllankoor, noon boo xam ne nekk lu dul ni daf ñuy dogale ci suñu digganteeg suñu borom, ndax doomu aadama yi la samp def leen dënd, waaye di ci xeex njubu Yàlla gi. Waaye borom bi subhanahu wa taala defal nañu ay garde-fou yoo xam ne tànk yaa ngi ci tegu rek, noon bii di seytaane moom du la mënal dara. Kon nañ góorgóorlu ci garde-fou yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox nañu ko. Bi ci njëkk mooy ngay set foo toll, nga laab. Laab bi nag mooy ngay saxoo jàpp, wala bu fekkee am nga janaba bu mag nga daal di sangu. Xam ñu bari xam nañ, wala bu ñëpp xamul tamit ñu bari xam nañ. Ñi nga xam ne xamuñu, bu ñu amul kersa dem laaj ñi nga xam ne xam nañ. Muy janaaba bu mag, boo ko amee nga sangu ko, waaye tamit saa su nekk rek nga saxoo jàpp. Mbokk yi boo tedd yi, boole ci julli. Julli mooy bopp islaam. Julli, jullit ku bàyyi julli dagg nga bopp islaam. Ku bàyyi julli mi ngi mel ne da ngay dawal oto te amul moteur, wala ngay dawal, ngay julli waaye tamit laabuloo, mi ngi mel ne ngay dawal oto bu amul essence, xam nga dafa bouger. Julli day rëbb doomu aadama, waaye tamit dana ñaanal doomu aadama.
Naka lay rëbbee doomu aadama? Mooy nga julli ko ci fekk setuloo, waaye tamit nga doy dal julli bi lool, di sëgg ko siggi rek. Mu ne julli bi dina taxaw, dina la ñaanal ni la li nga ma toroxale, li nga ma doye dale, yàlla na la borom bi subhanahu wa taala doye dale noonu. Kon xam ngeen ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala du nekk koo xamante ne bi dina taqam lu ñaanu koo xamante ne bii mooy ñaanu malayka. Kon mbokk yu tedd yi, premier garde-fou bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala sant na la ko ginnaaw bi nga defee sa shahada ba xam ba pare, mu ne mbokk yu tedd yi, nga dugg ci islam, nekk jullit piir bu koy mbokk yu tedd yi, kon da ngay tënku ci li borom bi subhanahu wa taala wax ci laabal, ci laab, ci julli. Julli moom lañ lay njëkk a laaj ci sa bàmmeel, julli. Kon jullit day julli, kon nañu julli. Képp koo xam ne da nga daan julli di julli ba ñu xam la ci julli, nga jékki-jékki teg julli, xamal ne wàññeeku nga bu baax a baax a baax a baax, nekk nga koo xam ne sa imaan wàcc na, wàcc na bu baax a baax sax. Ndax gis nga mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla di subhanahu wa taala di yónni Jibril ci moom, da ko daan fekk ci suuf si di ko sas aaya yi mu koy sax, waaye tamit di ko digal li mu koy sant, di indi santaane borom bi subhanahu wa taala. Waaye bi julli jotee ci ñun, dafa yéegal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ca kaw, mbokk yi tedd yi, ngir jox ko julli. Kon nga xam ne julli, mbokk yi tedd yi, mu waroon a doon 50 julli, ñu di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba mu nekk juróomi julli rek. Juróomi julli yooyu yàggul sax. Suba ñaari ràkka la, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, geewe ñeent, timis ñett, geewe ñeent, safa witar ñett. Mbokk yi tedd yi, li ci des moom mooy yaa xam ni ngay jëlee sàccee sa bopp. Sàcc sa bopp mooy nga jóg ci guddi gi di def sa ay asxaar, waaye tamit di sëgg, di siggi, di jaamu borom bi subhanahu wa taala, di julli, muy ay naafila, ay point yoo xam ne da nga koy dabu ci li nga xamante ni bi yàqu na ci sa julli, nga defar ko. Mbokk yi tedd yi, su fekkee ne saxoo nga loolu, lépp loo xam ne jikko ju ñaaw wala jikko joo xamante ne bi bugguloo ko ci yow, jikko jooju dina dañ ba set wecc. Sa dëkkandoo dina am jàmm, sa mbokk nit dina am jàmm, doo tuur deretu kenn, doo jël loo moomul, duñ la dénk kees nga dëpp, doo rambaaje, doo ñaaw njort. Bu fekkente ne yaa ngi julli normalement, yaa ngi julli, yooyu yëpp mbokk yi tedd yi, lu ñëw day yomb ci yow. Su ko defee koor day yomb ci yow, joxe azaka day yomb ci yow, natt muuru koor day yomb ci yow, lépp luy santaane borom bi subhanahu wa taala dafa yomb ci yow. Waaye na fekk ne julli bi nekk julli boo xam ne julli bu baax la. Ñàkk a julli day wàññi na sa imaan, dem na. Ñàkk a julli sa imaan dafa dem. Yéexe ko nag mooy mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Ndaxte mbokk yi tedd yi, maa ngi jàng benn téere barki démb muy wax ci yéexe julli. Mu ne yéex a julli mi ngi mel ne nit koo xam ne dafa nekk njaalookat. Juróom bàkkaaru njaaloo ak 10 jigéen moo gën a woyof yéex a julli. Kon mbokk yi tedd yi, julli nañ koy julli ci waxtu wa, bu la dara tënk ba nga bañ a jóg julli ci waxtu bi. Kon Yàlla subhanahu wa taala saa su nekk nga am ak moom audience, mbokk yi tedd yi, ndax loolu nekkul loo xam ne lu rëy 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 la ci doomu aadama bi. Yàlla may ko loolu, audience boobu mu ko may. Juróomi waxtu, juróomi waxtu, juróomi yoon ngay dajeeg borom bi subhanahu wa taala di ko wax: yaa rabbi may ma, yaa rabbi yërëm ma, yaa rabbi jéggal ma, yaa rabbi, yaa rabbi, yu bare bare bare, di ko ñaan lu bare bare. Ndax loolu doomu aadama bi waru ci kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, mbokk yi tedd yi. Kon yéex a julli, mbokk yi tedd yi, wàññi na sa imaan. Julli te jàppoo, mbokk yi tedd yi, bokk na ci wàññi sa imaan. Nga gis ndox, gis lépp, daal dina damay tiim, te tiim sax moo gën a metti jàpp, mbokk yi tedd yi. Nga wala nga raay sa loxo ci basan bi rek génn, yooyu yëpp mbokk yi tedd yi dafa bokk ci arme yoo xam ne, mbokk yi tedd yi, seytaane daf koo jël gàllankoor ko suñu yoon. Mbokk yi, li wàññi imaan tamit bokk na ci, mbokk yi tedd yi, nga jël loo xam ne moomuloo ko. Jël loo xam ne moomuloo ko mooy nga jéem a, bi ci njëkk mooy nga jéem a rocc ci darajay doomu aadama pour am daraja yow. Ngay rocc ci darajay doomu aadama, foo toog yaa ngi wax ci doomu aadama lu koy tuutil, luy tax nit ñi jéppi ko pour yow nga falu, muy diviser pour régner, pour yow nga falu. Loolu jullit bu koy def na xam ne imaanam mi ngi wàcc bu baax a baax a baax. Mbokk yi tedd yi, ñu ñëw wax la soxla Yaakaar la, mbokk yu tedd yi, nga bañ koo jox ba pare génn ci patu dolli ca, nga dem waxtaane la la kooka ñëwoon diis soxlaam boobu mu ñëwoon diis la ko, nga di ko waxtaane. Mbokk yi tamit, loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dafay wàññi imaan. Mbokk yi tedd yi, ku nekk ku mu nekk ci yow rek xam ne sa imaan mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Mbokk yi tedd yi, bakkaar buy tàbb ci sa biir xol benn tomb lay doon. Mu ngi mel ni nga def dara mu nekk benn tomb, nga rëccu loolu, Yàlla dindi ko. Nga gëmm nag ci tomb boobu ngay def, tomb boobu mooy dem di màgg di màgg, looy def muy màgg di màgg di màgg di màgg ba muur sa xol te doo ci xam dara. Loolu moom mooy imaan bu wàcc. Imaan bu wàcc mooy tomb ba nga def ba ngay yànq, ngay continuer di def muy ñuul di ñuul di ñuul ba yàgg léegi garaaw wala too dara, lu ñëw rek nga accepté, luñ la wax rek nga accepté. Su ko defee yow yaay nekk ko xam ne fu ñu waxee ni lii baaxul, yow yaay taxaw ki nga xam ne di ko défendre, yaa koy défendre, daana dara newu ci, Yàlla ko bari yërmande la, Yàlla ñun ñii jullit yi la ta wutal àjjana, nangam nangam, yombal yoonu Yàlla wi ba mu yomb. Ku la yombalal yoonu Yàlla wii day moom moo la dugal fi nga xamante ni mooy safara. Yàlla nañ Yàlla musal ci bërëb boobu nga xam ne Yàlla da koo bind, sàkk ko te neexu ko sax ngir wàññi ci, ngir corriger ci ñi nga xamante ni bi dañoo nekkoon ci kaw suuf di def naka su dul noonu. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moo bari yërmande, Yàlla mooy ki nga xam ne moom moo baax. Mbokk yi yu tedd yi, liy wàññi imaan tamit bokk na ci, mbokk yu tedd yi, rawatina nag sama mbokk yi nga xam ne ñooy sama mbokk jaaykat yi, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ni ñuy jaayee, bàyyiwul dara. Lislaam dafa rafet, wallahi wallahi lazim, lislaam dafa rafet, bàyyiwul dara, lépp la jàngale, lépp, bàyyiwul dara dara, loo xalaat rek jàngale na ko. Kon bu fekkente ne mbokk yi tedd yi, nee na su ngeen di jaay bu leen naxante ci seeni biir njaay. Waaw, bu leen naxante ci seen biir njaay, nga jàpp sa balance wàññi ko ba nga xam ne di nga jël lu mat genn wàll bi wala xaaju genn wàll bi wala benn ngëb sax ci li nga xam ne yaa ngi koy jël ci àqu jàmbur, na nga xam ne sa imaan mi ngi wàcc. Nga xam sa sikku njaay, nëbb sikk bi, ñëw jaay ko sa mbokk jullit, mu dem jënd ko, xol bi jeex takk. Mbokk yi tedd yi, loolu tamit day wàcc imaan. Nga joxe rendez-vous, mbokk yi tedd yi, nga faussé rendez-vous boobu, kooku yaakaar ci loolu ba macha Allah, nga faussé rendez-vous boobu. Loolu ku mu nekk ci yow nga xam ne soo diggee rek war, loolu bokk na ci liy wàcc imaan, liy wàññi imaan. Bokk na ci, mbokk yu tedd yi, doo wax mukk dëgg, loo wax rek tuuti moo ciy dëgg, la ca des lépp du dëgg. Loolu tamit bokk na ci liy wàññi imaan. Sama mbokk yu góor yi ak yu jigéen yi, sama doom yu góor yi ak yu jigéen yi, na ngeen xam ne Yàlla sunu borom daf ñoo wàcce jaarale ñu ci ay wayjur. Sooy toppatoo say wayjur, di leen toppatoo ba yàgg nga commencé di leen wax lu dul dëgg, nga commencé di wàññi sa toppatoo, nga commencé di wax ah man de këram a jàpp nangam nangam. Mbokk yi tedd yi, loolu bokk na ci, boo ko sentiree ci sa bopp rek, mu ne yow bokk na ci liy wàññi imaan. Ndax moom ña muy waajur yi xañoon nga leen nelaw, bëggoon nañoo faj seeni aajo, waaye aajo yooyu sa aajo taxaw, ñu faj sa aajo, bàyyi seeni aajo, ndax tuut tànk nga doon. Moo tax gis nga Yàlla subhanahu wa taala nee na sa ñaari waajur bu leen ñemee ba màgg, mu ne bu leen wax ñaari araf yu dend fi fii, bu leen ko wax, mu ne ndax na nga xalaat yërmande gi nga xam ne nekkoon na ci ñoom yow ba nga nekk liir. Kon boog dama dem ba màgg naan ah mère bi de soxlaatul dara wala paa bi de soxlaatul dara, la lépp loo ko doon defal nga wàññi ko, këram a jàpp léegi nangam nangam, di wàññi léppam. Mbokk yi tedd yi, dem sax bay wàññi dara jaam, mu ne mbokk yi tedd yi, loolu bokk na ci li nga xam ne dafay wàññi imaan. Ku ko gis ci yow rek na nga xam ne ah sa imaan de dafa wàcc. Am na benn sàmm boo xam ne donte ne dafay ñëwaale ci wax bi rek, ndax thème bi moo ko aajo, waaye dama koy laal tuuti rek, ndax tey jii liy wàññi imaan rek lañuy waxtaan, mais bii daf ci xaw a duggaale tuuti. Bokk na ci mbokk yi tedd yi, nga am sa soxna, nga am sa soxna, waaye nga jël sa soxna teg ko ci sa kaw, soxlaa moom ngay jiital sa soxla yaay ak sa soxla papa. Mu ne loolu day bokk na ci ku ko séntu ci doom bi ko séntu gis ci moom, xam na ni imaanam mi ngi wàcc bu baax a baax. Am na benn sàmm boo xam ne dafa doon sàmm, waaye buy wàcc day indaale meew. Su ñëwee day jox yaayam ak papaam ñu naan ba suur, desit bi mu ñëw indi jox famille am. Benn bis Yàlla nattoo ko Bu xaw a guddee ñëw, papaam nelaw, yaayam nelaw. Ndeysaan, mu ñëw téye tax bi, téye tax bi, taxaw, buggul a déranger papaam, buggul a déranger yaayam ci nelaw yi ñuy nelaw. Mu taxaw rek, yore tax bi, taxaw rek, taxaw rek, taxaw rek, ba yaay ji xippi gis ko, mu ne ko: "Ah yaay, bugguma leen woon déranger ndax dama leen a fekk ngeen di nelaw. Meew maa ngi nii, yéenay naan ba pare, sama njaboot doog a naan." Xoolal ma lii rek, macha Allah, yal na Yàlla yokk leer, waaye yokk di gërëm kooku nga xamante ni bi moo jëfoon jëf ju rafet ji. Mu ndaw si, yaayam laal papaam, mu jóg, ñu naan ci meew mi ba mu des, ñu daal di koy jël yóbbu waa këram tàngal naan. Te booba waa këram ñu ngi koy xaar ndax dañoo xiif. Pour wane diisaayu waajur ak seytaane ni mu la naan sa papa day nelaw, denc ko rek, may leen ko, tibbal leen ko. Am ñoo xamante ni bii bu ñu seeni soxna toggee ba pare, suñu koy tibbal, suñuy tibbal seen yaay, bool bañ koy def rek, soo ko gisee doo bëgg a lekk sax ci bool boobu. Luñ ko tegalee ndawal, gennu yabo yi la ñuy dagg teg ko ca, teg ci ay quelques légumes, daal di koy kii upp rek sànni jox yaay ji, la yekk ba sax du rafet. Te kooku nga xam ne moom day moo la jox xaalis bi nga xam ne moom ngay togg, moom moo tax yow nga jóge sa kër yaay ak sa kër papa ñëw foofu ci biir kër ga, kooku day soxna soosu ngay doyee dal ci biir kër gi de, moom moo jur kooku. Yooyu yëpp, mbokk yu tedd yi, en tant que jullit, bokk na ci liy wàññi imaan, bokk na ci liy daj pas-pas. Doom yi góor yi nañ xalaat seen yaay ak seen papa bu baax a baax, waaye goro bay sëy si ca biir kër ga na xam ne bu jógee kër ndeyam ak kër baayam, mbokk yu tedd yi, fii ci nii bii mu ñëw dafay fekk si ndey ak baay. Kon ñee nekkutul ak ñoom, nay xal di leen ñaanal, yenn saay mu seeti leen, waaye kii yaay jii, yaayu jëkkëram mooy doon yaayam, papa yi jëkkëram mooy doon papam. Yaayam mu di leen ñaanal: "Yaa rabbi ixfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani saxira." Buur Yàlla, yal na nga defal yërmande ci sama papa ak sama yaay, yal na nga leen yërëm niñ ma yërëme woon ba ma nekkee liir. Nga góorgóorlu ci toppatool sa jëkkër yaayam, ndax du am jot, mi ngi dem wuti di indi. Kon nga fexe ba dépense am bii nga xam ne moom la koy jox, nga jënd ci jën yu baax di togg. Ngalawaay na nga dagg ci jën yu baax ya, boo mënta dagg la ca gën a baax, daggal ci jën yu baax ya nga jox ko sa goro, te bañ a dagg gennu yaboy, teg ci ñi tuuti ñàmbi, tuuti carotte, nga jox ko mel ni kuy tibbal surga. Loolu baaxul. Loolu yaa ngi yàqal sa borom kër ay tuyaaba, waaye tamit yaa ngi yàqal sa bopp ay tuyaaba, ndax jigéen jii ngeen di doyadal la moo samp këram, muñ, muñ a muñ a muñ muñ ba nga xamante ni bii doomam barkeel na, mu sàmm ko, aar ko ba mu barkeel, mën a takk soxna indi ci biir kër gi. Kon kooku day da nga koo war a considérer, waaye te kooku da nga koo war a jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yu tedd yi, bu fekkente ne yaa ngi demati di dem di sëyi, di ko wax sama mbokk yu jigéen yi, yaay yi, bu seeni doom di sëyeeti, na ngeen ko yab bu baax a baax a baax a baax, mu xam ne mag ma mu fekk ci kër ga du goroom, yaayam la, na ko toppatoo lu raw nu mu la doon toppatoo, ndax moom moo ko jural ki nga xam ne mooy doon ay bàyyi doomam. Mbokk yi, ñàkk a def loolu bokk na ci li nga xam ne dafay wàññi imaan, da koy daj sax. Bokk na ci tamit goro bi nga xam ne doomu jàmbur fekk si na la ci biir kër gi, waaye uuf ko ni say doom, bëgg ko nu raw nooy bëgg say doom, moo lay yokkal sa xeet, mooy bëggal sa borom, sa doom ba sa doom taxawaaluwul, mooy togg, mooy yekk, may ko jàmm, soo amee dimbale ko, soo gisee lu rafet jëndal jox ko, dee ko may cadeau, dee ko xool ndax kanam gi leer na wala leerul, dee ko laaj lu la naqadi, waaye tamit del woo sa doom bu góor di ko digal, ndax yaa ko jiitu ci loolu. Dañ naan doom bu doom jàngaanewul fenn, muy bu jigéen ba, muy bu góor ba, mu ne ci ay waajuram la jàngee. Doom bu góor, papa ni mu téyee yaayam, ci moom lay jàngee, ëllëg noonu lay téyee këram. Waaye tamit yaayam ni mu sëyee ak papaam, ëllëg tamit doom bu jigéen bi noonu lay demee sëyee feneen. Kon mission bi rëy na, diis na. Yow matal mission biñ la jox, matale woo ko, ndax mënoo koo jeexal, ndax di nga indi leneen di ko teg sa kaw, loo xam ne àddina rek la, dara du ca Yàlla. Ndax di nga indi leneen di ko teg sa kaw, nga xam ne àdduna rek la, dara du ca Yàlla. Mbokk yi yu tedd yi dëkk ci gox yi, na ngeen xam ne Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala won nañu, aar nañu, waaye tamit jàngal nañu, ndax bàyyiwuñu kese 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 ak àdduna, mais daf ñoo jàngal jaarale ko ci ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaarale ko ci ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sant ko, mbokk yu tedd yi, mu jàngal ñu. Te yaakaar naa ni jàngal nañu de, jàngal nañu bu baax a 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 baax. Jàngal nañu, mbokk yu tedd yi, jàngal nañu, won nañu naka la ñuy taxawoo suñu wayjur. Jàngal nañu, won nañu naka la ñuy taxawoo suñu wayjur, waaye tamit won nañu li ñuy yokk, waaye tamit won nañu li ñuy wàññi. Nañu bàyyi xel ci ne benn noon rek lañu am. Noon boobu moom la ñu Yàlla joxoon, waaye waxuñu ñun ñii ci suñu biir ñu bañante wala ñu melante nenn. Kon mbokk yi tedd yi, ku bëgg sa imaan yokk, boo nekkee sa ndey ak sa baay, mu ne jox leen cër bu mat sëkk, bàyyi toujours sa xel ci ñoom, dee leen may, dee dem ci néegam, di leen ziar, di bës seen tànk, di jël sa di fóon jëwam, mbokk yi tedd yi, di ko raay, di ko defal, rawatina mu màggat lool, macha Allah, de ko defar, di ko toppatoo. Soo gisee loo xam ne neexu la foofu, yow ci sa jëmm bopp dindi ko ba mu set. Tey wax say soxna, na ngeen ma toppatoo sama yaay. Su ko defee ñoom tamit dinañ bàyyi xel ci yaay ji. Soo desee benn bët, muy papa wala muy yaay, na nga xam ne sa benn buntu àjjana tëju na, benn moo ci des. C'est pas pour rien yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sa àjjana mi ngi ci suufu ndëggu yaay. Mbokk yi, ku sa yaay ñaanal ku ne, wala sa baay ñaan, doom ju yaayam ñaanal, doom ju baayam ñaanal, boo bëggee jóg ci moom di ko fexeel, day nasax rek, du tax du dal ci kaw mukk. Ndax waajur mooy gàllaaju doom. Waajur moo mën a jàpp doomam ci loxo, yóbbu ko ba ci ki mu yaakaar, daal di ne ko: "Man day ñaanal naa sama doom ji, waaye ma bëgg naa nga dolli ñaan ci moom." Yàlla du tànqam lu benn ñaan, mbokk yi tedd yi. Su fekkee da ngaa amoon habitude di def ay zikr, di jóg ci julli gi, di guddi gi, di julli, di def ay naafila, di wéet ak sa borom, mbokk yi, bu ko wàññi de. Ni nga ko commencé, na nga fexe mu yokk, waaye bu mu wàññeeku. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla yokk leer ci moom. Suñu yaay, suñu maam Aïcha, Yàlla da ko dafa daan wax Seydina Muhammad sallallahu, xanaa du yow Yàlla nee na la da ngay dugg àjjana, jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Te ku ne xam na ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëpp na ci moom muy bàkkaar. Déedéet, kenn xalaat ko ci moom. Mu ne ko doo noppale ko? Mu ne ko xanaa du man nekkuma kuy sant Yàlla? Xanaa man nekkuma ci kuy sant Yàlla saa su nekk, waxtu wu nekk? Mbokk yi tedd yi, jullit bi saa bu yewwoo war naa wax alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli xaal. Ndax lu nekk mënoon naa xew ci guddi gi, mu may la nga jóg ci jàmm, dara mettiwu la, mu may la loo dugal sa gémmiñ, waaye mu may la nga mën a dugg sa douche, sangu, defaru, génn, solu. Am na ñoo xam ne amuñu loolu. Am na ñoo xam ne dañuy dajale carton, nekk ci mbedd bi di fanaan, ci mbedd bi la ñuy fanaan. Kon Yàlla bu la defee loolu, teral na la, mbokk bu tedd. Kee mu xañ loolu tamit, xañu ko ko ndax daf ko koo mere wala dara, wala da koo jëppi wala dara, waaye mbokk yu tedd yi, dafa nekk koo xamante ni bii da ko ko nattoo rek. Kenn ku nekk ak li mu la nattoo. Ku mu may nattu la, ku mu xañ nattu la. Mbokk yu tedd yi, ku Yàlla suñu borom may nattu la, ku mu xañ tamit nattu la. Bu kenn yaakaar ne dangaa gën kenn ba nga xam ne Yàlla suñu borom daf lay defal lu mu defalul kenn. Kenn gënul kenn. Ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Kon bu fekkee ne ñun ñëpp ñun ñoo yem ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, kenn ku nekk dafa war a waslu àq, góorgóorlu ba nga xam ne ci ñaar ñiñ la de, ñiñ la jaarale, nga def njëkk jëmale ci ñoom. Waaye tamit borom bi subhanahu wa taala yemul foofu, mu boole ci ñi nga dëkkaalee ci sa biir dëkk, mu ñi nga dëkkal ci biir kër ga, waaye tamit ñi nga dëkkal ca koñ ba di ay dëkkandoo, waaye ci réew ma ak ña ngay dajeel ci jàkka yi. Mbokk yu tedd yi, soo mayul jàmm ñi nga dëkkal ci biir kër ga, doo mën a may jàmm ñi nga xam ne yéen a bokk benn koñ wala yéen a bokk benn réew. Mbokk yi, allahu akbar, xoolal jàkka yi nekk ci biir koñ bi ni mu bare. Ngay dem ca jàkka ja di julli ji, Yàlla ni la deel dem ca jàkka ja di julli ji, yow ku góor ki, Ñaata borom kër ñoo nekk ci koñ bi? Ñaata borom kër ñoo nekk ci koñ bi, mbokk yi tedd yi? Ndax suñu duggee ci jàkka yi, ndax dina fees, dina bari nit? Bu ñu amee ñaari sàppe wala ñetti sàppe, ca la yem képp. Kon mbokk yi tedd yi, ana imaan? Ana imaan ak ngëm gu tax ñu naan ngëm mi ngi ci yenn jullit yi? Danga koy def exprès yenn saay daw dem ci jàkka ja di julli, waaye imaam bu amee ñaari sàppe ci tisbaar bi wala ci fajar gi, ñaari sàppe ca la yem. Ñaata doomu aadama noo nekk ca koñ boobu? Ñaata góor ñooy yeewoo ci biir kër, ci biir koñ yi? Mbokk yi, julli mooy lépp. Jàkka yi wéet, ña fay dem ñu ndaw lañ. Yenn saay boo demee tisbaar, tàkkusaan, ay ñaari sàppe wala benn sàppe moo fay ne, te jullit yi day ñu ngi fees dell ci biir koñ yi. Kon ku bàyyi dem jàkka, ku bàyyi julli, ku bàyyi santaane Yàlla, xamal ni sa imaan wàcc na bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi tedd yi, ku bàyyi julli, bàyyi santaane Yàlla suñu boroom, sa imaan wàcc na bu baax a baax. Kooku lu la neex def ko, lu la jiiñ rek yow la. Soo bàyyee julli, lu la jiiñ yow la, ndax seytaane daf lay jege. Jege bi mu lay jege mooy ne dootoo may jàmm sa dëkkandoo, waaye tamit nekkatoo ci garde fu borom bi subhanahu wa taala. Génn nga ci bu yàgg. Seytaane nu ko neex la lay utiliser, nu ko neex la lay fakkastale. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ne ñun ay jaamu Yàlla lañ, wàccee ñu kaw ci suuf, waaye borom mbaar mi dafa am lu mu ñu sant. Santaane boobu mu ñu sant nag, soo ñoom ci tegu rek, saa su nekk yërmande mi ngi ci ñun. Tegu bi ñu ciy tegu mooy constitution bi mu ñu tëggal, lu li mu ñu wax nañ ko jëfandikoo, ñu jëfandikoo, moytu lépp loo xamante ne bi tere la, lépp lu mu ne ñu laa taqrabu, bu leen ko jege, ñu fexe buñ ko jege. Mbokk yi, iman yi wàcc na lool. Suñu demee ba nga xam ne nouvelle technologie bii, saa su nekk dama koy répété, di ko répété waat, ndax dama ciy gis yu ma metti, ndax wax kat kat fépp ngay dugg di saytu, di xool, di wax pour am mën loo jottali, ndax ni ko yonent bi waxee fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin, fàttali fa nga yaakaar ni fàttali dina fa jariñ. Loolu dong moo ñu tax fu nekk la ñuy dugg di xool. Mais di nga dugg ci yenn site yoo xam ne danga naan la xalaatuma woon ne doomu aadama dina jëfee ñemee def lii, te tudde boppam jullit. Yenn saa yi da ngay gis koo xam ne day toog di wax ci Yàlla, nekk ci site yi de, ci réseau yi di wax ci Yàlla, melokaanam rek may ko mu wax ci Yàlla. Koo xam ne lépp loo xam ne mi ngi ci yow rek dafa artificiel, lépp lu la tere laal nga ko ba pare toxal naaw. Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, di jaay jàng ay xadis, di teg ay aaya, di teg, Yàlla gisu la, ndax déjà yow teguwoo ci yoon wi nga xam ne ku war a wootee noonu la war a mën a mel. Su dee jigéen, mbokk yi tedd yi, am na noo xamante ni bii Yàlla tere tere na la pour nga waxee noonu, wala nga soloo noonu, wala nga génnee noonu. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala wax la ne ngal la booy wax bu leeb leebal sa baat, jaarale ko soxna yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu leen yaa am nisaan la sunna ka ahadin min nisaa, yéen de nuróowu leen ak benn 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 jigéen. Mu ne donte ne nag da ngeen a tegu ci yoon wi nga xam ne moo yoon wu jub bi, Yàlla bëgg lu dul jubal leen, moo tax mu teg leen ci yoon wi. Mu ne ngalawaay soo leen di wax bu leen leeb leebal seeni baat. Ñaata conférencière ñooy defaru defaru bu mel ni rabu dex, waaye suñuy waxtaan ña ngay lamsal, ña ngay wëndal seeni bët, ña ngay wane seeni gànjar, di wane seeni taar, waaye tamit ña ngay wane seeni fuddan, di lamsal ak di charmer góor ñi nga xamante ni bii am na lu Yàlla dëxëñ ci ñoom. Am na ñoo xam ne gis jigéen ju rafet wala kaddu jigéen rek mu neex lool dafa leen di yëngal, te Yàlla subhanahu wa taala moo ñu xam, moo tax mu sant ñu ñu sant. Terewuñu benn jigéen mu def nag conférence wala waxtaan, waaye dafa am nu ñu ko sant mu di ko defee. Bu mu leb lebal baatam, bu mu yu baree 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 bare na moytu yu bare. Waaye da ngay gis koo xam ne nee na day wax ci Yàlla, ab daay la, waaye ma nga xeesal ba xeesal pecc, nopp ya, loxo ya yépp a ngi fees ak gànjar. Ñii ngay wax, ndax dinañ déglu li ngay wax? Ndax du ñu bàyyi xel di la admirer, di bëgg ni nga mel, di ko sopp pour mel na yow, te amuñu loolu, ñuy fexe kut ko kut pour mën koo am, te xam ne jigéen dafa mën a wujje. Kon ñi nga xam ne Yàlla da leen a lonk wax, da leen a lonk pour ñuy taxaw di wax ci Yàlla subhaanahu wa taala, nañu def lu yemb baay, waaye tamit nañu jekk nag, waaye nañu def loo xam ne bu mu attiré Kenn benn góor bu mu ko yëngal, na kàddu gi dëgër, nañu wax luy dëgg. Su ko defee dinañ yokk doomu aadama bi, waaye duñ ko wàññi. Nañ xemmem loo nit ki islaam, ndax islaam dafa rafet. Jigéen ñi ñooy mannequinu Yàlla ci kaw suuf, kon boog solo boo war na mën a jekk jot yiw, waaye nga defaru ba jekk, waaye kaddu gi dañ doon kaddu goo xam ne day génn ci biir xol, bu ko defee dana tàbbi ci biir xol. Mbokk yi tedd yi, nga jàng sa xale yépp di gëstu, di xool, di seet. Wax dafa metti de, fu ne ngay dugg di xool, ba pare nga yàq ko ci lenn loo xamante ni bi mënoon na ñàkk. Bokk na ci li nga xamante ni bii dana dajj pas-pas, waaye dina wàññi imaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, liy wàññi bari na. Mbokk yi, tant yi, waxtaankat yi, ustaas yi, nañu xam ne tamit ni imaan wu jigéen di dajjeekoo, noonu la imaanu góor di dajjeekoo. Nekk ci tant bi, jàng ba ne ar, doon borom xam-xam bu fees dell, nekkoo fa du dul sa poos nga yitteel moo la yitteel. Lan lay jox di la ko baatare di ko duggal sa poos moo la yitteel. La neex rek waa tant ba ngay wax, doo wax mukk li nga xam ne day gaañ kenn ci ñoom. Te nga war a ñëw ci tànt ba fekk jigéen ñi mel naka su dul noonu, waaye am na ñoo xam ne dañu taxaw toog ci kanam sax ngir di xool, di lamsal ak a jaxase ustaas yi. Ba ustaas bi su ko defee ku mu gis mu jaxase ko, ca thème boobu rek lay waxtaan, ca thème boobu rek lay waxtaan, gën a attirer attention ki nga xam ne moom la bëtam tegu, ba seytaane xemmem loo ko moom ci kooku lay teg bëtam. Commencé nag di wax ay bëgg-bëggam, ñuy ree ak tàccoo ko dem di jaagar jaagari. Mbokk yi tedd yi, di ko jox muy dugal ci biir poos bi rek. Ku koy def ku nekk, mbokk yi tedd yi, seetaat sa bopp, xam ne lépp li nga xamoon jàngoon nga ko, waaye lépp li nga xam ne yaa ngi koy woote di imaan, mbokk yi tedd yi, wàññeeku na bu baax a baax ci biir tànt boobu. Mbokk yi, ba ci biir kër yi, ba ci mbedd yi, ba ci fépp, ba ci liggéeyukaay yi, ku Yàlla lonk wax ci sa baat dafa am nooy comporté woo ak nooy mel. Bu la wax ji jayee jay ba nga defe ne yaa gën ci nit ñi. Xam nga kan moo gën ci nit ñi? Mooy ki nga xam ne, mbokk yi tedd yi, mi ngi sauvegarder boppam, sàmmonteeg borom bi subhaanahu wa taala santaaneem, di mel ni ko Yàlla suñu borom sant mu mel ko. Waaye tamit lépp lu muy wax dafay am fu mu ko jële. Suñu ko woowee ëllëg ne ko foo jële lii, mu ne fii laa ko jële. Waaye tamit day moytu fitna bu baax a baax, bu safara wala bëgg a tàkk, bu fitna bëggee tàkk mu wasu ci àqam, ci woote ci jàmm, ci woote ci jàmm. Ndax violence kat, mbokk yi tedd yi, réew mu ko saxoo, dëkk bu ko saxoo, da lay xëcc ci ak wala kaana. Ndax ñiy def violence dinañ toj, dinañ yàq, te loolu dañ koy defaraat. Loolu ñuy defaraat nag, te yow mii yaa ko toj, yow yaa ko yàq, xamal ne am nga bàkkaar bu mag a mag boo xam ne képp koo xam ne dëkk na ca dëkk ba daan jëfandikoo ci loola, am droit ca loola, xañ nga ko loolu ndax yàq nga ko. Te su lépp ci suñu alal lay jóge, waaye lépp ci suñu doole ak suñu ñaq lay jóge. Kon mbokk yi, dañuy góorgóorlu di peese suñu bopp, di peese suñu bopp ci ndax maa ngi góorgóorlu, ndax li ma daan def benn, ndax maa ngi koy continuer def benn. Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttanul. Defal li nga mën, mais santaane yi dem ca ba jeex tàkk. Julli bi na mat, mbokk tedd yi, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, loolu Yàllaa ko santaane, na mat sëkk. Mbokk tedd yi, bu weeru koor jotee woor ko. Soo amul ngànt, feebaroo, weeral weeru koor yi ba mu jeex tàkk. Ñoo ngi koy séntu, Yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm, muy gan gu tedd goo xam ne yépp ngi koy séntu, ndax ganu xéewal la. Loo def rek Yàlla da koy doublé waat, muy koor. Mbokk yi, natt muurum koor, Yàlla suñu borom moo la ko digal, def ko na jeex tàkk, def ko mu jeex tàkk, bu ci wàññi dara. Joxe asaka, mbokk yi tedd yi, Yàlla moo ko digle. Gis nga asaka rek buñ ko respecté woon comme ni ko ci njëkk ba nuñ ko daan respecté, muy jamonoy Umar, jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su may dégg ñu naan yonent bi dafa ñàkk, pauvre la woon, man daf may jaaxal. Yonent bi li daan jaar ci loxoom ci doomu xaalis kenn xamul nu mu toll, waaye da ko daan jox ñu ko yittewoo. Daawu ko denc, daawu ko kaaw, daawu ko dugal ci ma fenn, daawu ko rawale ci yeneen i banque comme ni ko yenn nit ñi di defe fii. Buñ la dénkee kees nga sëq lu baree bare rawale ci yeneen i banque, soo deewee xaalis ba ñooñu jëfandikoo, nga bàyyi sa doomi réew te fii lañ ko liggéeyee, yow nga jël ko yow dong, yaakaar ne yow yaa ko moom, rawale ko ci yeneen i dëkk. Mbokk yi yu tedd yi, mbokk yu tedd yi, asaka rek bu ñu ko doon joxe nu ñu ko war a joxe, kees baytimaan yi fees dell, yaakaar naa ne jàmbat gi ñuy jàmbat Dina wàññeeku bu baax a baax. Kon dinañ dem a dem comme ni Omar organisé woon dëkkam réew ci bi mu nekkee amir, ba nga xam ne ñooñu waa réewam dañ daan wër ku ñu jox asaka, mujj gi ñëpp ay génne asaka ndax ñëpp am. Suñu ko organisé woon, question d'organisation la rek. Yàlla lépp la ñu jàngal. Beneen bi ci des, mbokk yi tedd yi, mooy wax naa julli, wax naa koor, wax naa joxe asaka, doo daan natt muuru koor. Mbokk yi tedd yi, dem Màkka soo ko mënee, dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ponk la ci ponk islam yi, ponk la ci ponk islam yi. Da ngay dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ laa sant nga dem tawaaf ca Kaaba ga. Kaaba ga nga daan natt di ko jublu di julli, léegi nag dem nga ba jàkkaarloog moom jaxaran, matale ko ba mu sëkk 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 lañ la fa sant nga def ko, te bañ a def loo xamante ni bii da lay indil loo xam ne mooy imaan bu wàcc. Ba ngay dem di ko préparé, yaa ngi fes tell, mais yegg nga ba Màkkatal Mukarrama, wàññi sa imaan, wàññeekoo wàññeeku, ndax ni ngay jëflanteeg nit ñi ak ponk yooyu ni ñu koy jaxasee di ca boole leneen ak leneen, bokk na ci liy dajji, waaye tamit bokk na ci liy wàññi imaan bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, Yàlla bàyyiwul dara. Nañu natt suñu bopp balaa ñu ñuy woo di ñu natt. Nañ préparé suñu bopp, mbokk yi tedd yi, balaa ñu ñuy préparé, mbokk yi tedd yi, te xam ne àdduna bi jaaruwaay rek la. Lu yàgg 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 di nga jóge ci àdduna bi dem wuy ji sa borom. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci média boo mënti nekk di waxtaan, na nga sàmmonteeg ñaari malaaka yi nekk sa mbagg. Boo indee ay xadis yoo xam ne dafa am ku mu neex moo tax nga toog di ko wax, wala nga indi loo koo xam ne dangaa joteeg moom tax nga ñëw toog di jaarale ay wax yooye ca moom, di indi ay xadis, ay aaya yu méngoog wax jooja ak yeneen ak yeneen, ma ne doo ci am lenn, ndax sa yittey bopp moo la tax a jóg. Lii da ngay indi xadis yi ak yii parce que da laa arrangé, yow sa soxla bopp nga bëgg a fas. Yaa ngi dund loolu, bëgg ku la jàppale ca loola, nga indi waxtaan wu mel noonu, jël aaya Yàlla yi wëlbati ko ba mu méngoog sa la nga xam ne moo la metti. Nga bëgg li la neex, nga indi ay xadis ak aaya yoo xam ne day dëppoog loola, wëlbati ko sa beneen façon. Ku fenal Yàlla, fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da lay leer ni la safara dul safara moo doon sa dëkkuwaay, waaye xetu àjjana du la xeeñ. Bari wonte na yenn waxtaan yoo xam ne soo ko dégloo sax, sa xol bi dafay jeex a jeex a jeex. Wàññi la moo gën yokk la, ndax lépp liñ ciy def àddina la, waaye lépp liñ ciy wax àdduna kese la. Mbokk yi, nañu ragal. Kan la ñuy ragal? Mooy def bakkaar. Yàlla doo ko ragal, da nga koy ñeme. Ñeme gi nga koy ñeme mooy mën a jàkkaarloog moom naan yaa rabbi, mu di la gis di kontaan ci yow. Mooy nga dëppoog lépp lu mu la sant. Loolu moom mooy ñeme Yàlla. Ñeme Yàlla moom mi la sàkk, moom doomu aadama yi teg leen ci kaw suuf, am santaane yi. Santaane yi dañ ci dem ba jeex tàkk. Soo ne allahu akbar, mu leer la ne fëgg nga buntu néegu Yàlla, mu leer la ne yow mii toog, li nga dugg ci sa biir bii dafa sell, sa ñaq nga ko jariñoo, li ngay sol dafa sell. Man day, mbokk yi tedd yi, dañuy dem ba damay wax sama doom yi, ah, sama doole mi ngi wàññeeku de, yéen a ngi ci buntu àdduna du liggéey, na ngeen fexe ba lépp lu ngeen may may, lépp lu ngeen may jëndal ma di ko sol wala ma di ko dugal sama biir bii, na sell, ndax lu sell laa leen dundale, ci laa leen yare, ci laa doon fay seen jàng, ci laa leen doon jox seen biir ngeen di lekk, waaye tamit ci laa leen di doon jëndale yére yi ngeen di sol ci seen yaram. Musuma leen cee defal lu xaraam. Kon dimbali leen ma ngir Yàlla, lépp lu ngeen di may jox na sell, lépp lu sellul bu leen ma ko jox. Kon mbokk yi tedd yi, nañu fexe ba mën a yar suñu bopp ci topp Yàlla ak ñaq jariñu, xiirtal sa njaboot ci topp Yàlla ak ñaq jariñu, xiirtal ko ci santaane yi. Li ci des nag muy tuyaaba yi ngay wër wut di ko dolli ci sa compte, ak juumte yi ngay juum fee, boo juumee ngay dindi ci lee ñu def ko ci lii. Mooy ne mbokk yi tedd yi, mooy naafile yi ngay def, muy kooru gàttangal yi, muy saraxe yi ngay saraxe, muy jokk mbokk gi ngay jokk mbokk, mbokk yi tedd yi, muy naafile yi ngay naafila guddi gi, muy zikru la yi ngay def. Mbokk yi, 70 fois Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax astaghfirullah wa tubu ilayhi. Waaye ñun ñaata lañ war a def? Ñun ñaata yoon lañ war a def? Jullit bu nekk war ngaa mën a tànn benn waxtu ci waxtu Yàlla yi yoo xam ne da ngay jox Yàlla sa bopp, ni ko ñu baax ñi daan defee. Gis nga Ki ma doon nettali, gouverneur boobu, nee na dafa xaaj guddeem ñetti xaaj. Benn bi da koy jox njabootam, àq bi mu warloog ñoom yépp mu jox leen ko ba mu mat. Mu ne benn bi mu sédd ko nelaw, ndax nelaw tamit jaamu Yàlla la, dañ ko mooñaale ak yow. Mu ne benn bi ci des mu sédd ko borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla won ñu, wax ak ñun, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu naka la ñuy mën a def ba mën a jege Yàlla suñu borom. Ginnaaw boo defee waxtu santaane yi ba mu mat, mbokk yi tedd, am na yëg boo xam ne di nga ko yëg yow personnellement Yàlla ci sa biir xol, di sentir, di ko sentir. Mooy ñetteelu xaaju guddi, booy jóg wàcc salal, dem jàpp, boo waree jàpp, boo waree sangu nga sangu. Mbokk yi tedd, sol sa yére bi gën a rafet ci sa yére, def sa parfum bu neex. Koo koy won? Xanaa doo ko won néeg bi de. Kan nga koy won? Kii nga xam ne moo la bind, wërsëgal la ba nga am loola, moom ngay jàkkaarlool. Kon solu ba dafa war a jekk, rafet, xeeñ lu neex, nga lal sa basam, jàkkaarloog subhaanahu wa taala, di def say takbiraat, waaye tamit di sëgg, di siggi, di sujjoot, di toog, di taaya, di sëlmal, waaye di wax yaa rabbi, di ko ñaan, di ko jàmbat sa bopp. Waaye tamit rawatina nag nga jël sa kurus bu rakka yi pare. Yonente bi 12 la daan def, 12 rakka lay doon def, tëje ko. Doo wax dee leen guddee def safa witre. Soo bëggee tàmm ju guddi, jóg julli guddi, da ngay julli ba pare bàyyi safa witre. Bu dalay leer ni la julli boobu julli woo ko, foog nga yeewu natt sa portable, sa réveil, sa lu mu mënti doon, 3 heures du matin dina la yee ñetteelu xaaju guddi gi. Mu ne nga jóg bàyyi sa lépp. Soo defee, bu la neexee nga def 12 rakka, ça dépend, Yàlla tagul benn bakkan lu mu àttanul. Bu la neexee nga def juróom benni rakka, waaye bu la neexee def ñett, baa di koy tëjee safa ak witre. Mbokk yi tedd yi, nga toog ñaan sa ñaan ba pare, nga jël sa kurus di def zikr laa ilaha illallah. Ça dépend ci ni nga koy defee. Mën ngaa bañ a yor kurus sax, di nga koy def, da nga koy def bay sentir benn sensation boo xam ne yow doo xam lan la. Mu mel ne da nga nekk fu étrange, mu mel ne yaa ngi dund lu neex ci sa biir xol. Lii may wax nii, ñi nga xam ne dañoo tàmm zikr xam nañ degré bi may wax ak fa may wax. Dafay mel ne nekkatoo fii, yow jege nga borom bi subhanahu wa taala, malaaka yi di la tagg, malaaka yi di la ñaanal. Mbokk yi tedd yi, Yàlla naan malaaka yi di xool leen sama jaam bee ci àdduna, gis ngeen ni may kañe, gis ngeen ni may bàkkee. Mbokk yi, gis ngeen ni ma kañe, gis ngeen ni may bàkkee, gis nga ni melokaanam, dinaa ko may lépp lu ma ñaan, dinaa ko may. Nga di ko ñaan lu baax, di ko ñaan ci sa njaboot lu la jaaxal ci ñoom, di ko ñaan ci sa bopp mu yokkal la sa imaan, di ko ñaan loo bëgg nga ñaan ko Yàlla. Bul ne Yàlla mayuma, ñaan naa ko mayuma la. Yàlla du tànqam lu benn ñaan boo xam ne borom bi ki koy ñaan mel na ni nga xam ne moom la ko Yàlla sant mu mel ko. Su ko defee, mbokk yi tedd yi, nga am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, muy kontaan lool, waaye yaa ngi toroxal seytaane, ñi ngi mer, ndax booba Yàlla ubbil na la lépp, ubbil la xéewal, nga yëg-yëg boobu ci sa biir xol, laa ilaha illallah. Na fekk nag loolu nga xam ne mooy laa ilaha illallah di lan, di tout un programme, dara ba génnul ci laa ilaha illallah. Màggal googu ngay màggal Yàlla, soo ko dee def laa ilaha illallah, doo bàyyi lenn loo xam ne Yàlla sant na ko. Xanaa boo ko dee defantu loolu, di nga doy dal julli, di nga dal koor, di nga doy dal joxe, di nga doy dal toq jokk mbokk, da ngay doy dal yu baree bare bare, ndax baat boobu ngay tudd jëfewuloo ko. Gisoo ku koy dund dëggantaan dëggantaan, te soo ko gisee doo gis leer ci moom. Waaye ku koy dund dëggantaan dana góorgóorlu ba lépp loo xamante ne bii borom bi subhaanahu wa taala sant na ko, dina ci góorgóorlu tey moytu. Kooku nag xam nga ku luñ koy tuddee dof la, kuñ koy tuddee salafit, kuñ koy tuddee ibaadu Rahmaan, kuñ koy tuddee tijaan la, xaadir la, murit la, dañ koy wutal ay tur. Mbokk yu tedd yi, dañ koy wutal ay tur. Bis nit mas na ma romb sama buntu kër, may bale suba teel, mi ngi jóge jàkka ja, xale jeune la, boot loxoom ci ginnaawam, yore kurusam di kii. Man pare naa ba ñëw di bale sama bale ci mbedd bi, mu romb wax asalaamaaleykum, ma ne ko waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Mu gestu ne ma xanaa tijaan nga? Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ma nuyu bi dafa matale. Kon mbokk yi tedd yi, ndax yu baree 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 bare day am yoo xam ne nit ki da koy tàmmal boppam, tegginal ko boppam. Ngay jàpp di jàpp di jullit, ñu ne yow ndax baax, xanaa yow ibaadu nga? Tur yooyu nga xam ne da nga koy wutal sa bopp, xanaa yow xaadir nga, xanaa yow murit nga, yooyu ngay wutal sa bopp, na nga fexe ba Nga dëppoog mu dëppoog li nga xam ne santaane Yàlla suñu borom la. Benn kuréel du la wax bàyyi julli, benn kuréel tamit du la wax ni la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nee na la nga bàyyi julli. Amul kenn ku julli teggeeku, kenn koo xam ne julli teggeeku na ko. Julli Yàlla ñëpp la ko sant, waxu ko kii bàyyi ko, waxu ko kii nii nga koy defee, benn la, ñëpp la ko sant. Kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax, di sàmmonteeg santaane Yàlla yi. Li ñu dese ci waxtu jeex na tàkk, 3 minutes la moo ci des. Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, yokku ñu sutura ak barke. Xam naa incha allah ñu dig leen dig daje bu subaa incha allah samedi, seen xarit Seyda Awa Sambaxe ànd koog càmmiñam Baraba Konaté ci émission bi nga xam ne mooy xeltu xel xelli, waaye xel ya muy xelli na fekk loo xam ne dana la jëriñ, dina dugg sa biir xol ba nga jëfe lépp la ca baax, la ca safaan tamit ñu jéggulu ko bu baax a baax subhaanahu wa taala. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm àdduna àllaaxira, sutura, barke, musal ñu, aar ñu, sàmm ñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Léegi da ngay taxaw, léegi da ngay taxaw.